Seex Mustafa, santal dayob cant, yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa.
Keroog daa ma ko fal xutbu muy xalifaam, mu jiital ko ci baatin mu dol lu islaam. Huwal waarisu xaqan abaaw taaja, huwal xawsu xadaa lil muridi ajaab. Huwal waarisu xaqan abaaw taaja, huwal xawsu xadaa lil muridi ajaab. Fajal haajoy fajaajo yaa ko lamboo, te footal nu mafaasid yi xol yi lamboo.
Mu des ay ndénkaan yoo xamante ni sëñ bi daf ko dénkoon. La ci jiitu mooy jumaa ji. Kenn ku ne xam na ni sëñ bi bi mu koy digle jamonoom boobu mi ngi fi. Sëñ bee leen woo ab jataay ci ak nekkam, xamal leen ni liggéey bi lépp mat na, li ci des rek mooy Kaabatullahi ci Tuuba.
Juróom la woo: Maam Cerno, sëñ Masamba, Cheikh Modou Moustapha, sëñ Fall, sëñ Balla Coro. Ne Cerno, boo demee na nga doon kilifa ak liggéey ba. Masamba ak Mouhamadou Fadel nañ dem ca doj ya. Mouhamadou Moustapha mi ak Balla nañ doon say ndaw ci lépp loolu lijjanti bi. Sëriñ bi noonu la ko tërale woon.
Ndax sëriñ bi sun borom da koo digoon ñaari jumaa. Moom la Moussa Ka di wax ne sëriñ bi sun borom te koo waxoon ca Gabon ne ko da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma. Ñaari jumaa yi nag, jenn ji mooy jumaa yi Njaaréem, jenn ji mooy jumaay Tuubaa. Sëriñ bi ci jamonoom la bind lu woon ab leetar ngir ñaan autorisation ba ñu may ko ko. Biñ ko ko may itam, ci jamono yooyu la joxewoon ndigal, ci la sëñ Modou Moussa doon defa tournée ba sëñ bi laaj 28 murit bu ne. Ci la sëñ Modou Moussa defa tournée ba àgg Ñaaxeen, sëñ bi wàccub liggéey, mu ñëw Njaaréem andi ko Touba.
Bind la woon ab autorisation, demande autorisation boo xam sëñ Mbàkke Buso ko bind, sëñ bi signé ci suuf ngir ñaan tàmbali liggéey boobu yi. Tubaab yi wax ak moom ci condition yoo xamante ne ni ci lañ jàpp ni jumaa ji ci lay mën a dérouler ba mën a taxaw, ba dajale loo ko ab xaalis boo xamante ne ni àggoon na ci 5 millions, ba versé woon ko ci compte Banque Occidentale Afrique. Waaw, noonu la BAO. Loolu xaalis bi, ndax sëñ bi ñu ngi wax ni ñu ngi ko may autorisation bi ci le 30 avril 1926. Xaalis bu banque bi ñu ubbi compte ga ci le 30 août 1926, ñu tàmbali liggéey ba. Liggéey ba 10 weer lañ ca liggéey. Ci 25 ci weeru safar la maam Thierno ñëw fii tàmbali liggéey ba. Sëñ Mbàkke Buso ko xiblaal, ñu ngi xiblaal loon jumaa ji ci jullikaayu ayit bi nekk jëm barabu sëñ Issa Diène, foofu lañ ko tàmbale woon. 10 weer rek lañ ci liggéey.
La ko sëriñ bi waxoon ne ko: Modou Moustapha, bu ngeen fexee ba yóbbu ma Touba, li ngeen bëgg lépp am ngeen ko, wàcce ngeen, maa ci des. Bu ngeen ko deful nag, du ma wàññi dara, waaye yéen lay wàññi. Kon nag moom lam diggee woon ak sëriñ bi matal na ko, def na ko. Bi loolu amee nag, mu xam ne aw na sas, sas yu mooy jumaa ji ak condition yi mu fi fekk. Dëkk bi ndox muñ naan rek amu fi, aw yoon amu fi, dara amu fi. Ñu bëgg fee defar jumaa ju toll nii, loolu sas wu rëy rëy rëy.
Liggéey ba arrêté, ay laxas yoo xamante ne ni am na ca, yoo xamante ni tubaab bi ñoo ko ci dugal, ak itam mbooloo mi koy liggéey xëy na ñàkk bokk gis-gis ci doxalin weeg yooyu, tax na yooyu yëpp am ci, ak laxas yi ci tubaab yi dugal, ba tax ñu suspendre autorisation bi ñu ko joxoon ci le 4 avril 1927. Kon dafa mel ni sëñ tubaab bi muy dem bàyyiwu fi autorisation tabax juma, parce que suspendre nañ ko ñu ba jeneen jamono.
Am na bis tubaab bi dafa woo képp ku sant Mbàkke rek, dañ laa woo fii jumaa ji nekk. Wax nañ ne autorisation bi ñu mayoon sëriñ bi, tubaab bi da ko xotti ci seen kanam, woon leen ne bu fi kenn tuddati jumaa, maanaam nga xam ne annulé na daal autorisation bi. Waaye bi nga xamee ne dellu nañ booba nag, bi tubaab bi waxee, kilifa yoo fa nekkoon wax, sëñ Moodu waxut benn baat, moom dafa dellu rek këram. Bi nga xamee ne nag toog na diir, la xalaat nag ngeen pexe lay def ba mën a gisee tubaab bi ak fu mu koy jaar ba mën a am daal moom li sëriñ bi bëggoon, mooy autorisation bu ñu tabaxee jumaa.
Tubaab yi ni léegi nañ ko may jumaa ba pare xañ ko ko.
Ñu ni loolu nu muy amee, ñu ni léegi may gi mooy autorisation lay laaj rek, loolu ci ay këyit lañ koy def. Waaye niñ ko koy xañee mooy dañ koy teg ay conditions yoo xam ne du ko man. Su ko defee dana ko bàyyi te suñ digganteeg moom du yàqu, ndax xam nañ njariñam ak efficacité am ci dundin wi fi ko nit ñi teg. Loolu tubaab yi xam nañ ko te bëgguñoo ñàkk loola.
Ni ko Yàlla yëkkatee, dimbalee ko, taxaw ko, moom it bi mu wutu sëñ bi, Yàlla ñëw taxawaat taxawaay boobu ci moom, ci dox diggam ak lépp luy gàllankoor liggéeyal, lu koy gàllankoor ci liggéeyal sëñ bi, jàpp ndal ko it mboolem moyens yi koy dimbali ci mu mën a liggéeyal sëñ bi.
Moo tax tubaab yi ne ko léegi jumaa ji fi nga ko bëgg Touba, diggante Touba ak Njaareem yoonu saxaar amu fi, te matériel bi koy transporter oto mënu ko yóbbu te bopp mënu ko yenu, kon jumaa ji du mën a am te yoonu saxaar amul.
Tubaab bi tegal ko ci ne it, ne ko it awma yaakaar ci ne gouvernement français dina la ci jàppale ci wàllum koom, ndax Louga Linguère ak xaay gee ngi neew ak ligne yi nga xam ne tubaab bi mi ngi ko doon taxawal ci wàllu chemin de fer, daanaka da ciy door a noppi wala noppeegut. Mu ne ko nag kon jortu ma ne Touba ak fi mu nekkoon ci jamono jooja amutoon benn valeur bi, maanaam économiquement buñ ko dee seet amul yëlla ngir tubaab bi di ko financer ab raay mu jóge Njaaréem ñu di ñëw Touba, ndax booba Touba boo ko dee seet li fi nekk ci kër matut 10 kër. Dëkk bu matut 10 kër nag tubaab bi du fa yóbbu ab raay.
Aw yoon di jar lu ab raay di jar wow fit rek moo njëkk a yéeme, ne ko bu ko alal di def wala ay nit di ko def dana manu wax ma ñaata la.
Man bi nga doon wax léegi mën naa ne, waaye ci ay conditions lay nekk, parce que wax nañ ne yoonu saxaar yi ñu waroon a tëral Sénégal moom taxawal nañ ko ba pare, léegi libéré pour commercialiser ko dong moo des. Léegi nag nit ouvrier yi ñoroon dem nañ Madagascar, léegi su fekkee mën nga am ay ouvrier, benn la ci ouvrier yi yaa leen di dundal, loolu ci sart yi la. Mbooloo mi ngi fi dajale, suñ fi yàqee yëfi jàmbur ba yoon di leen topp, ci yow lañ leen di att ndax yaa leen fi dajale. Yooyu benn la ci. Fi yoonu saxaar gi jaar, suuf si moomoo ko, daa jaar ci tool yi jàmbur, su fekkee seen borom mënta muñ, yaa leen di dédommagé. Mu ni leen yooyu d'accord, ñu jox koy ab nombre, ab distance boo xam ne dañu ko woon ci 7 ans léegi ci lay liggéey bi di déroulé. Léegi su fekkente ne ni wees na ko, loo ci defoon da ngay ñàkk, parce que dañoo am leneen lu ñuy def, lii dong du suñu it. Mu ni leen nangu naa. Ba mu ñëwee wax ni tubaab yi di dañoo xamut, waaye buñ ma waxoon ni ma da ngay solu ji soldaar door a am yoonu saxaar, ma solu ji soldaar ndax liggéey suñ tubaab bi jaral na ma.
Sëñ Modou, li ko tubaab bi tëral ci ay conditions, bu ko méngalee ak li sëriñ bi bëgg te sant ko ko, li tubaab bi tëral ci condition day tuuti lool, da lu tuuti ci li mu bëgg moom. Day mel ne yow mu ñu wax ne boo jéggee bant bi ñu tëral te bant bi matut 2 centimètres, boo ko jéggee ak sa tànk rek ñu jox la 1 milliard, maanaam yow jéggi bant bi noonu la ko sëñ Modou Moussa gisee, maanaam rëyut ci moom, ndax li mu bëgg moo rëy, maanaam li mu bëgg liggéeyal sëriñ bi ak yitte ji sëriñ bi amoon jumaa ji tax na condition yooyu yëpp dafa wone na nangu na ko.
Waaw, mag ñi wax ne ni kër commandant laa jógee, jógoo naa ak moom ci yoonu saxaar gi, léegi 1000 nit lañ may laaj ak 500, ma bëgg léegi kenn ku ci nekk seet nu mu ciy def. Sëñ Basiiru jox ko ci ab xalaat ni léegi dañoo bëgg seex si aju ci yoon wi ak waa kër gi, kenn ku ne joxe juróomi nit, loolu buñ ko defee lim bi dana mat. Bi loolu amee, situation boobu amee nag, léegi Cheikh Ibra Fall daal di joxe 700 nit ci 1000 nit yi ak 500. Te sëñ Modou nee na bëggoon naa joxe lépp, waaye maa ko ne léegi yëpp sëñ Tuubaa kenn du ko akimoo. Sëñ Mandumbe joxe 100, sëñ Amsatu Lo bu nga bu joxe 100, 600 yee ca des sëñ Moussa joxe taalibeem ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñoom ak sëñ Massamba ñoo joxe seen taalibe. Lim yi ci ñii la génn, loola di 1000 nit ak 500.
Waaye tubaab bi it xamal ko ne ko dëgg la sax nag, boo nangoo loolu ba noppi, nit ñi jël ñuy liggéey du ñu doon ay nit ñoo xam ne dañoo yooy wala ñuy lekk-lekk gu bon, ndax liggéeyu xeer ak fer dafa laaj nit koy def am doole. Kon li ñuy lekk day laaj mu am yàpp, du doon ay xeeti ñam yi nga xam ne nit ki koy jëfandikoo du am doole, day am yàpp ak yu demee noonu. Dañ leen di fay itam, du ñu nangu nga ne ñi samay taalibe di leen jël di leen exploité. Ay nit la ñuy doon yoo xam ne dañ leen di pointé di leen fay.
Sëñ Modou itam ubbilu woon ab liste boo xamante ne ni Ibra Fall Buri moom moo ko doon bind, ànd ak Fall Madior mii doon leen jàppale ak ku ñuy wax Cheikh Kane di taalibe sëñ Massamba. Bañ ko bindee ba pare jox sëñ Modou liste ba, sëñ Modou neen mbind mi di rafet na, waaye man mbindum càmmoñ daa cee xamut lu bari, léegi da ngeen koy téye ba tubaab bi ñëw. Ñu xaaj leen nag ay groupe yoo xam ne par 45 personnes la ñuy xaaj. 45 personnes yi, 5 personnes yi Ab chef de groupe lay am, akub convoyeur, akub tosinier, akub gardien. Ñooñu lay am. 40 yi ci des yor pic ak pelle. Léegi par juróomi groupe yu ne dañ leen di wutal benn surveillant. Léegi après ñu am benn surveillant général. Surveillant général bi ku ñuy wax Modou Guèye, l'accident assistant chef la woon, France la ne woon, génie, moom moo doon surveillant général bi.
Ci loolu la ñu tàmbalee raay bi, waaye tubaab bi itam wax ko ne ko dañ laa tëralal, maanaam daal 6 at lañ la may yoo xam ne bu fekkee ne liggéey bi àggu fi, kon contrat bi dañ koy résilier, maanaam dootuñu ko nangu. Yàlla dogal nag murid yi liggéey nañ ko ci 2 at ak genn wàll wala lu ko jege. Ci la murid yi liggéey raay bi 2 at ak genn wàll wala lu ko jege.
Liggéeyub saxaar gi tàmbali ci le 11 novembre 1928, moom lañ tàmbali ci Njaaréem. Te loolu itam wax nañ sëñ Modou mooy moom lañ jox as appel mu tàmbali ni, ndax yoonu saxaar gi dañoo gas Njaaréem ba Touba, dañ koo gas ba pare door a commencé teg. Moo tax léeg-léeg nga dégg murit yi daanu kat naa 7 weer lañ ko liggéey, waaye loolu mënta ne. Gas bi donc 15 weer la ay gas. Te yoonu saxaar daa bokkut ak tëli, day am foo xam ne buñ fa àggee dañ koy sëkk, ndax bu dee aw xura dañ koy sëkk ba maase, bu dee aw tunda dañ koy lelli. Loolu ndax point zéro lay départ. Loolu moo tax dañoo gas ba pare. Biñ accès kilomètre 20 la ñuy wax ni Cheikh Ibra Fall ñëw na ci liggéey ba, ñëw na fa seet si leen. Liggéey ba di continuer di dox ba ci la 14 février 1931 la liggéey bi jeex. 14 février 1931 liggéey bi lépp, liggéey technique bi lépp jeex, nga xamante ne ni saxaar mën na cee daw. Nga am na benn guddi sax fii ci këru Daaru Xudoos gi, sëñ Moussa di séddale reer, tomboro bu ndaw bi nga xam ne mooy sotti xeer yi dëgëral yoon saxaar gi klaxonné ci gaar bi. Mais mu laaj loolu yëngu lu mu doon. Ku ñu wax sëñ Boubacar Guèye dëkk Màkk Bara Guèye moo ko ni ah loolu de saxaar gu ndaw gi dëgëral yoonu saxaar yi sotti xeer yu ndaw yi moom la. Mais sëñ Moussa day ndaxte Yàlla dee suma jàpp ba di ma suul looy pax.
Donc nga xam ne ay privé ñoo gas chemin de fer Diourbel Touba. Boo doon seen histoire chemin de fer, def na loolu li nga koy dégg bëriwut. Waaw, chemin de fer bu ay privé gas, waxuma nag ay religieux, religion boo xam ne boobu état ba leen di diriger, état laïque di France, di état colonial boole ci amuñu indépendance. Loolu rek bu ci yemoon doy na ko ndam.
Noonu la def ba defar raay bi ba mu àgg, ñu mën cee teg matériel bi di ko indi. Mu ànd ci ak rakkam yi ak seex yi ak mboolem yoonu murit di ko liggéey ba mu egsi fii mu egsi, mu bàyyi ko rakkam ji tedd ji Cheikh Mouhamadul Fadil.
Cheikh Moustapha wal Moustapha warisal Xadim.
Ginnaaw bi mu wutoo Cheikhul Xadim te dib xalifaam bu njëkk, ci la façon yéene àggale naal yi nga xam ne moom la ko fi Cheikhul Xadim bàyyiloon, te ba ca ëppoon solo te gënoon a ñor sëriñ bi mooy jumaay Tuuba. Mu bàyyee ko ko ci jamono ju jafe, waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha wane na ci ak njàmbaar gu ànd ak fit wu rëy akuk dogu ba taxawal liggéey bi.
Usum bi kawnil Mustafa xad jaarakum.
Ngir matal naal bu rëy boobu di jumaay Tuuba, ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha sooboo liggéeyub chemin de fer, mooy raay bi nga xam ne moo jógee Njaareem jëm Tuuba, muy naal boo xam ne kenn mësu ko gis ci àdduna, te ñu bari jàppoon nañ ne mën la nekk, waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha sunu borom dimbale ko, mooy ko am ngëm tey jàmbaar, te Yàlla boole ko taalibe bi am pas-pas lool bañ matal liggéeyu raay bi.
Ñaaxaat na leen bi kalaami soga ñaagi ngaay.
Jumaa ji bi mu koy def ay jafe-jafe ko jiitu, te booba jamono yi neexut, waaye gis nga ni mu jëlee taalibe Serigne Touba yi ànd ak ñoom, jëlee raay bi Njaaréem ba indi ko Touba, te booba tubaab bi gàllankoor la bëggoon pour jumaa ji bañ a am, te loolu jàppoon nañ ni kenn mënu ko ci àddina. Ñu xam leen ni matériel yi dikk ci Touba, il faut saxaar gi di agsi Touba mu door a mën a agsi, saxaar gi Njaaréem la mën a yam. Mu dëgërloo Sëriñ Touba, xam ni taalibe Serigne Touba yi la ci Cheikh Abdou Lahad waxoon ne xol yu nangu ñoo gën lu ne, mu liggéey loo taalibe Serigne Touba yi ba raay bi agsi ci dëkk bi.
Ku ne xam na ne diggante bi mu yore liggéey bi diggante jafe-jafe yu metti la, ndax deuxième guerre mondiale ci diggante boobu la am crise bi, usines yi tëj, alal ji sànku, nit kenn amatul dara, ñëpp nekk ci ay jafe-jafe. Diggante boobu ci la wuutu sëñ bi. Loolu ku ne xam na ne nga bëgg cee song ay liggéey yu toll noonu faaw dana metti.
Ci 1932 ci kori ga rek la sëñ Modou daal di woote, wax mag ñëpp ñu leen ñu war a si Tuubaa, muy ñaari fan yi kori, mooy ñaari fan yi nga xam ne waa Daaru Xudoos dañ koy célébrer waxtu wu ci ne di ko fàttali ko ñaari fan yooyu. Ba mu wootee ba mu ñëpp ñëw, daf leen wax ne leen liggéey sëñ Tuubaa bi ci la bëgg a dëgmal, muy jumaa ji. Ni leen yëguma laay bañ, Lépp lu ma am danaa ko ci def, te lu ma waay jox danaa la ko dëgmal naa ko te deetuma dellu gannaaw. Booba nag la daal di tàmbali ci liggéey bi, daal di wax sëñ Fallu ak sëñ Masamba ngir ñu dem ca carrière ba, ndax ca tàmbali ba ca jamonoy maam Thierno bañ ko yee, ñoom ñaar ñoo ca demoon. Bi sëñ Modou Moussa yëkkatiwaatee cam ñoo ko demoon. Moo tax sëñ Fallu daan wax ni doj wu jëkk woo mën a wu mujj wi mën a. Sëñ Modou daal di soññi njaboot gi nag ngir tàmbali liggéey bi.
Kere bi nga xamee ne jóge ne fii Daarul Xuddus, ñu war a natt jumaa ji. Xam ngeen ne sëriñ bi bi mu fii ne joxe woon na ndigal ngir ñu tegu xeer, ndax moom mu nga woon Njaaréem, mënta ñëw. Waaye xeer wa ñu jële woon ndokk te yit ko ko te mu léemu woon ci, dañ cee tegoonu xeer fii tolloog jullikaay it bi, diggante jullikaay it bi ak barabu soxna Maymunatu, foofu la ñu tegoon xeer wi. Bi nga xamee ne nag sëriñ bi jóge na fi, te sëriñ bi daa waxoon ni fii ñu ko denc nañ ko fi denc.
Ñu daal di aménagé fii jumaa ji ne, ndax fi jumaa ji ne kër la woon. Sëñ Tuubaa tëdd ci am pénc, ci biir këram la tëdd. Dañoo ubbi kees denc ko ci biir. Bi sëñ Modou soxlaa barab boobu nag lañ dindi néeg ya, toxal kër ga. Loolu moom mooy li am, waaye sëñ bi tëddul ci am pénc, fi mu tëdd ci biir kër la. Boo ko daan soxla da ngay ñëw ñu ubbil la kees nga door a mën a ziyaar. Léegi nag bi sëñ Modou soxlaa foofu nag lañ dindi kër gi, aménagé suuf si pour def fi jumaa ji.
Kere bi nga xamee ne jóge na Daarul Xudus ab yoor-yoor, dugg ci benn citerne bu verte, ñëw ba fii ci pencum jumaa ji, mu gaare, wax safoor bi ne ko demal jëli sëriñ Mbàkke Buso ak waa këram. Safoor bi dem Gede, ñu tegal sëñ Moodu ab chaise, mu toog ci benn chaise rek, mu toog ci. Ñu jëli sëñ Mbàkke Buso Gede, bi sëñ Mbàkke Buso ak say oto bi ba wàcc.
Moom moo gàttandu sëñ Mbàkke Buso teg ko ci sees bi, ndax sëñ Mbàkke Buso booba jub na ak mag, mu ànd ak ay doomam sëñ Modou Buso ñoom ak ñooñu. Ñu ñëwee sëñ Modou wax ko, ànd ak sëñ Modou ñu dox ba ca kanam. Ibra Fall Madior bi moo koy nettali ne ma lañ waxtaani mook sëñ Modou, ku la ko nettali te jëlewu ko sëñ Modou waxul dëgg, ndax waxtaani wuñ ci biir mbooloo ma. Ne daal ñëw na sëñ Modou di ko ci sees bi mu toog, ginnaaw bi mook sëñ Modou ñu ànd di ànd di dox tuuti, di dox di waxtaan, di dox di waxtaan ba mu yàgg sëñ Mbàkke yëkkati ay loxoom daal di wàcc, sëñ Modou laaj xamtu. Mu ne ma man nag li may wax sëñ Modou moo ko wax. Ne sëñ Modou ma wax ni ma sëñ Mbàkke de bañ taxawee daf maa wax ni ma jumaa ji lu teewoon ñu xiblaal ko fee mu ne woon, fañ ko jëkkoon a xiblaal tàmbali ko fa, lu tee ñu delloo ko fa. Nee ma ni ko man de dëkk bu sëñ Tuubaa ne dama ca mënta julli di ko wan gannaaw, ndax buñ ko xiblaaloon foofu bu ñu julli dañuy wan sëñ bi gannaaw, ndax jumaa ji ca kanam la ne. Ne sëñ Modou moo wax lool ni ko dëkk bu sëñ Tuubaa ne dama ca mënta julli ci wan gannaaw, te damaa defe ne imaam day jiitu waaye du des ginnaaw. Ne sëñ Mbàkke ni ko Modou nag yow mi xam li yaa war di jiite. Moo tax ñu andi jumaa ji reculer ko bootal ko sëñ bi. Moo tax ñiy wax naan jumaa ji ay armeel la dañoo xamul dara, ndax jumaa moom ci minbar lay tàmbalee jëm sow, te barab baa ngi ca kanamu minbar ba, newut ci biir jumaa ji. Loola doon ab liggéey boo xamante ni boobu la ko sëñ Moussa daal di tàmbali.
Cheikh Moustapha dafa signante woon contrat diggam ak tëlër bi ci liggéey bi jumaay Tuubaa ji. Tëlër dem France bàyyi liggéey bi, liggéeyatu ko, deful dara ba noppi dikku. Mu yàgg ba yàggaay ba jéggi dayo, Cheikh Moustapha signé waat beneen contrat, tëlër bi porte ko plainte ci contrat bu njëkk bi ñu signante woon. Muy tribunal boo xam ne kenn xamul fu muy yem, te boobu tubaab yee fi ne. Biñ leen woo tey, buñ demee ñu atte renvoyé ba beneen yoon, ñu woowaat di ko def, di ko def. Ba taalibe yi sax dañ daan ñaan yàlla na diggante sëñ Cheikh Moudou Moustapha ak tëlëri jeex. Seen tribunal bu mujj nag ci Kaolack ji la. Keroog ba fa Cheikh Moustapha bañ ko convoqué ba Cheikh Moustapha dem, góor gi ma surang la àndal ak sëñ Moudou Moustapha Fall ak geneen kilifa goo xam ne nag du ma ko tudd. Ñoom ñett bi ñaandee dem ci Kaolack gii tey sëñ Abdou Lahad ma ko nettali.
Muy le 4 mars 1932, ndax xiblaal ga dañoo dagg bépp ga door a xiblaal jumaa ja, door a commencé gas fondation bi. Waaye sëñ Modou dañoo gas fondation bi ba pare mu door a teg xeer wa. Bi muy teg xeer wi ci biiri pax la dugg door a teg xeer wa. Loolu la 25 mars la 1932.
Bañ ñëwee Cheikh Moustapha ne bi Cheikh Moustapha agsi ci tribunal bi, kaalam la dindi. Bi mu dindee kaala gi, sëñ Modou Moustapha Fall daa yuuxu. Mu agsi ci biir bureau bi, góor gi ma surang la àndal ak kilifa googu ma lay wax. Bam taxawee ñu ne ko ñaari baat lañ la laaj, danaa fay am du ma fay, képp lañ la laaj, amul leneen lañ la laaj. Mu xàcc loxoom dóor ci taabal ji ni du ma fay ba mukk, su ma nguurug français dee daan nañ ma wax. Ñu ne ko nag mën ngaa dem, loo dégg muy yëngu rek ñun la. Ñu génn, bañ génnee kilifa ga ni ko am kilifa gu ni ko Modou Moussa fayal, tubaab baaxul, fi ñu jaar ak Sëñ Tuubaa kat te nga sa bët, te da ngaa déggul tubaab, waaye boo déggoon tubaab ba dégg la kooko doon wax nga xam ne ñu ngi fa bu jëm si ci yow. Mu ne ko yow de umpale nga Sëñ Tuubaa way laa xamoo ma, Ay daan day moo daa tax góor a jël ñaari tànkam dër ko ci suuf, te su ma dëree sama benn tànk te ka ma daan far far ma bu nguuru français gépp dajaloo woon bëgg koo yëngal duñ ca man dara, te lii sama ñaari tànk nag laa ci dër. Guerre déclarée France te ñu ne ko deq dem li ci doon Sëñ Moussa jeex takk. Loolu Cheikh Moussa def na ko fii ci dëkk ci Touba gi may wax ak yéen.
39 45, guerre mondiale dafa déclaré, adduna sépp nekk ci fitna. Sëñ Maodo ne nañ arrêté liggéey bi. 39 ñu arrêté liggéey bi ngir ne doo dëkk am ay dëkkandoo, waxuma sax ay jullit, ay dëkkandoo ñu nekk ci fitna ju toll nii ngay liggéey, moo tax mu arrêté liggéey bi. Waaye diggante 39 ak 45 su fekkoon ne liggéey bi dafa wéy, sëñ Modou Moussa bu fi jógee day inauguré jumaa ji.
Liggéey jumaa ji noonu la continuer di dox. Bu ñu delluwaatee ci histoire dañuy gis ni liggéey bi sori na trop bi muy dem, ndax sëñ Moussa Ka day wax ni Cheikh Moustapha fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj mu bàyyi kook alhaaji. Demaat na ni tabax na bay tàmbali ay fenêtre ca wet ga féete gànnaar, daal di gedd ay xeer. Wax nañu bi muy dem xëy këlub jumaa ji, jëmmi jumaa ji ci boppam booba pare na, ñëpp jëmmi jumaa ji ci boppam, poto yi ci biir ak miir bi ko encadré, bunt yi, yooyu yëpp loola pare na. Bañ commencé woon kuule coulage bi nga xam ne dongo yi daan nañ yéeg ci kaw di ci daw, loolu pare woon na. Nga xam ne wax nañu barabu sëñ Tuubaa bi boobu moom la tàmbali, waaye couverture bi ko war a bi war a wër ambaali barabu sëñ bi boobu yëkkati nañ ko ba mat 1 mètre. Moo tax mu ni Cheikh Moussa tabax kenoy jumaa ji yenn fa baayam mu bàyyi kook alhaji, yenn ci barabu sëñ Tuubaa bi yooyu sëñ Fallu moo ko jëf. Barabu sëñ Tuubaa bi ci liggéeyub sëñ Fallu ak daaray kaamil yi, loolu ci liggéeyub sëñ Fallu. Soorool yi itam ci liggéeyub Cheikh Mouhamadou Fall. Sëñ Modou bi muy dem ay soorool amagut, xubba amagut, yooyu yëpp ci liggéeyub Cheikh Mouhamadou Fadel la.
Liggéey bi nga xam ne it moom la yoroon moom Sëñ Modou Moustapha bi ko fi Sëñ Tuubaa bàyyee, murit yëpp jaayante ak moom. Bi mu fiy jógee it yëkkati na ko ci anam gu rafet, teg ko ci loxoy Sëñ Fallu ba mu nekk ci ginnaawam lu ëpp 20 at. Lépp loo xam ne àndoon nañ tàmbali woon ko, yéene ko, ñoo ko àndoon ba sëñ bi Modou Moustapha di wàcc, batale ko ko, teg ko ci loxoom, lu ca bari àgg ci loxoom. Lañ bokkoon yéene it lam ca man mu def ko ba ni ko fi Yàlla jëlee moom itam.
Lislaam ji bég na ci moom, mu jiite góor ak jigéen ñuy bég fa Yàlla. Jumaa ji am na ci ndam loo
Cheikh Mouhamadul Moustapha taxawu ay rakkam taxawaay ba war, kenn ku ne ci ñoom mu wuutu sa wayjur ci yow, fonkoon leen lool, doonoon seen baay, di seen mag, te defoon leen sëriñ ngir daan xenc ci ñoom sëriñ bu mag bi ak di ci sàkku ngërëmam. Kenn ku ne ci ñoom mu taxawu la ba nga mottali sam njàng, sampal la kër, di la jàppale ci sa mbiri àdduna, ba tax na ñoom ñépp kenn ku ci nekk jox nga ko cër bu rëy, jox nga ko cër bu ràññee ko lool, ci fonk ko lool ak bëgg ko.
Yaa am ngëneel ak i may aw fit akuk tabe ànd ak ngor fa Yàlla.
Ñëpp ay karaama sëñ bi lañu, waaye mën naa wax ne Cheikh Moussa moo njëkk a feeñal karaama ki, ndax ak matam ci wàll yëpp, biir biti. Xam-xam bi moom waxuma ko, dafa jàng li mu war a jàng lépp, bokk ci ulama yi, doora nag doora teg ca xam sëriñ bi, xam ku mat sëkk.
Biñ ko wuutoo itam lee naar ba waxoon ne asayxu mubtadaun, man dama koy jël ne moom ne wal Moustapha xabaru, maanaam nga xam ne naar bi xabar lu ko defoo bi ko sëñ bi wanee ginnaaw, man dama koy jël def ko li ñuy wax badal ci naxaw. Badal dañuy wax ne ñi lixraab ci wolof da ngay mën a loo koy xamee, da ngay mën a dindi lam badal wutal ko fa te wax ju du yàqu.
Sëñ bi dem moom moo ci doon mag, Cheikh Mouhamadul Fadel, Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ginnaaw ñooñu sëñ Abdou borom dër bi moo ciy mag te 20 at la am bi sëñ bi dem. Sëñ Abdou Lahat ci doon mag 14 at la am te moo magaan ñi ci des. Kon ay njaboot lañ yoo xamante ni daf leen waroon a taxawoo ci mottali seen àllu ba ak seenub yar, te loola adduna suñ borom jox na ko ci ndam, ndax ñu bari dañ naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem, kon ki leen doon yar yàqu leen.
Nañ ne xasida googu wa kaana haqqan ba ko sëñ bi taraloo ba ñu àgg foofu, am na ku sëñ Fallu nettali ne ko ba ñu àggee foofu sëñ bi jàpp na ci sama ñaari bopp mag Cheikh Moustapha déeñu loo xam ne duñ ko nettali mu ko ba ilaa yawmi diin. Kon loolu lu mu leen boole la.
Diggam ak Cheikh Mouhamadou Bachir itam dama ko yëg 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 ba nga xam ne binduma sax, waaye li may bind di bind di bind na seen diggante, am na mbind ba mu ci def, waaw, ngir mënuma koo muñ ndax bëgg ñu xam seen diggante. Damay wax ne ñaari gor yu àndoon lañu, ñoo xam ne itam ñoo bokk Pastef, bokk ndigal. Biñ bokkee Pastef bokk ndigal ba noppi nag dañ doon ñaari gor yu ànd. Loolu laa ci xam.
Waa këram yi xam nga Cheikh Moustapha Fadel mi ko njëkk a wute, Cheikh Moustapha la ko tuddee, te suñu napp wax na ma ne ba ma koy tuddi tàgguwu ko, pour nga xam ñoom ñaar sañ-sañ yi amoon seen diggante. Nga xam ne dafa ñëw fekk sëñ Modou Moustapha Fadel feeñ ci Ndindi, sëñ Modou Moustapha ñëw tudde ko boppam, sëñ Fallu ñëw bég ca lool. Waaw, ndax ba noppi jébaloon ko xam ne ngeen ko xamee, mu yar ko, tarbiya ko, tasfiya ko, waaye gis ngeen ni ko Yàlla mel.
Yi dox diggante nit ak nit ñu ne diggante bi rafet na, yépp dox na seen diggante, ndax wolof dana rafetale digganteem ak mbokkam tudde ko doom, dana ko rafetale bañ ko ko tudde waaye jox ko ko, ñaar yépp dox na seen diggante, boole ko defoon ko kilifaam bi fi Serigne Touba nekkee ak bi fi Serigne Touba jógee.
Mu taxawu njabootu Sëñ Tuubaa gi nag ñëpp nag te kenn desu ci, jàngal leen ñi nga xam ni ci ndaw lañ fekkee, yar leen, def leen ni nawle itam nag, teg ci li ñuy doon dooni ndaw mu def leen ni nawle, taxawu leen. Cheikh Abdoul Ahad mi ngi wax tey kàbb gi moo ko jox, ba mu koy jox kàbb dafa bind leetar yónnee ko sëñ kàbb Balla Yaasin ne ko seenum sëñ Tuubaa ak ñoom bu ko dara rombati di jëm si ci man. Daaru Salaam bokki barga gii moo ko sancaloon boppam, jël ko jox Cheikh Abdoul Ahad, dem coon, jógeeti coon sañc Tayif gii tey. Gaalooli jóge coon gaalooli la ca teg sañc Tayif gii tey.
Dëkkam bii nga xam ne fa la Sëñ Modou Moussa bari woon na fa ay tànk lool digganteem ak njaareem muy Taif, ba mu koy sanc Sëñ Fallu la wax mu jox ko aw tur, mooy yaa Taifan joojee. Taifan yow miy wër foo xam ne bu sa bët xonqee sam xel dal fa daj fa ba tax nga di ko wër, ñëwal Taif sa aajo faju. Koo xam ne it amut lu mu sol, waxuma la mbubb waaye ay dàll day fàndaañu fu mu jëmit, fàndaañu may ko du sol ay dàll. Soo ñëwee Taif da nga solu, boo xiifee it tey wër foo mosloo it boo ñëwee da nga lekk, da nga naan ba màndi. Waaye boo amee yooyu yëpp it tey wutloo diisala si jiba it boo ñëwee Taif da nga fi fekk koo xam ne ab tab la ku mu jox doo jeexal. Loolu moo tënk bayit yooyu.
Waaye diir li mu nekkal Serigne Touba itam mbooleem rakkam yëpp kenn ku ne jox na la ci boppam loo xam ne defa nga ne Sëñ Modou Moustapha yow rekk la ko jox. Muy Serigne Bachirou defa ko premier conseiller am, nga xam ne lu muy dugg dana ko ci laaj xalaat ci xelam mu rafet mu xelal ko ca. Fu mu demit ànd ak moom doon wettalam, fu ñu ko gisee gis ko moom, bu ñu ko mësaa woon dara it moom lay àndal mu ànd ak moom. Sëñ Fallou itam mu jàppee comme Sëñ Touba, fonk ko fonk goo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Ba ci xam ngeen yoonu mi ñu ñëwee woon Taif te ñoom ñëpp ñu daje fa waa kër sëriñ bépp, te mu ne sëñ Fallou tey yaa fi samam sëñ Touba faw yaay jiite. Sëñ Fallou ne ko man itam yow laay xoolee sëñ Touba ñëwuma laa jiite. Mu ne ko dama la cee jox ndigal faw nga jiite. Sëñ Fallu ne ko danaa ko def day ngir ndigal li, waaye bala ma koo def dafa am lu ma la ci gàll, boo ko nangoo rek ma def ko. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko sama julli gii may bëgg a julli ku ma ci jiite nañ la jéggal, ku ci àndit koo jiiteeti nañ la jéggal. Mu ne ko nangu naa ko. Sëñ Fallu door a kabbar. Sëñ Abdul Xaadir mu baax mi daana wax ne Yàlla def na julli googee ci laa àndoon. Gis nga ñoom niñ fonkante ak niñ gëmante.
Te waroon ba ji ma amoon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, soxna Maymuna radiyallahu anha bi digg naa ci làmmiñam mu nettali ne ñoom bi ñu demee ba gën a xàmmi lañ xam ne Cheikh Moussa seen mag la. Da daan wax ne seen taalibe baay laa, seen taalibe baay laa ci bi ñu demee ba seen at yokku lañ gën a xam ne kii kat ndeke day waxee ni di taalibe waaye seen mag la.
Am na ko mu net ni Cheikh Moustapha Karim daana wax ne lii catam gi Sëñ Tuubaa mooy li mu ko jur. Xam nga koo xam ne Sëñ Tuubaa jur nga xam ne ñun dongo yi buñ ko mënoon am dañu naan ko siiwee. Moom fa mu ci àgg ak la mu ko defal, waaye mu ne li ciy catam mooy li mu ko jur. Ndax na mu ko bëggoon a jàppee, na mu ko bëggoon a tarab yoo day ragal ne bu ko defee dañu ne ah xanaa li muy bàyyee ma tax, waaye ñoom kooku jàppuñu ko seen baay.
Ba tax na noonu mu fonke sëñ Fallu, noonu la fonke woon njabootu sëñ Tuubaa gépp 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 gépp. Cheikh Abdoulahi borom dër bi ñëw na fa génn guddi ci Taif, fekk nawet bi toll foo xam ne dafa gëj a taw lool. Ne ko mu nuyu ko rek mu ree, ne ko borom ndox mi ñëw na, kon de suñ maral wi jeex na. Abdou di bu bët set mukk tëtawut. Siib nee na ma jaaxle lool, waaye Yàlla nee na Yàlla suturaal ma ba guddi gi laataa xaaj rek ma jékki-jékki dënn dënn yu metti, ma gis mu xiin rek sotti taw a taw a taw ba kër gi fees tel tel tel. Bi ma xëyee ci fajar bi mu sëlmalee rek nee na man la njëkk a jox loxo, dama xamoon naa ne borom ndox mi bu ñëwee rek taw bi daal di ñëw. Waaw, kon noonu la jàppe woon ay rakam, ku ci ne mu jox la cër boo xam ne yow da ngay defe ne yow rek la ko jox.
Bi mu demee ba am ay jafe-jafe ci liggéeyu jumaa ji, ñëw na Daarul Muxti, yoon woo xam ne tariixa murid bi yëpp la àndal. Maam Thierno mu Daarul Manaan daana ma koy faral di nettali. Nee na bi mu agsee ci penc mi, nee na penc mi dafa fees dell ak ay fas boobu, nga dégg bruit yi, coow yi, ndax boobu cheikh yëpp la mobilisé ñu ñëw Daarul Muxti ci borom Daarul Muxti, waxtaan ak moom lam waxtaan ak moom, mu tontu ko lam ko tontu. Loolu lépp li muy wund rek mooy ni mu amee woon diggante yu rafet ci ñi nga xam ne ñooy ay waajuram, muy waa doomi sëñ Maor Anta Sali ak ay rakkam, mooy waa kër sëñ Tuubaa yi, doomi sëñ Tuubaa yi ak magi taalibe yi nga xam ne mobilisé na leen ànd ak ñoom ñëw foofu keroog.
Sëñ Massamba nag doonoon koo xam ne nii fa ñu ànd dafa yàgg, ndax ni ma ko waxee rek loolu jarul li ci leeralaat, maanaam ñoo bokk menn maam, ndax Binta Fall mi way juru sa Tafsir Maxtaar Binta ak Xujja Kumba Fall mi way juru Mor Xujja Kumba ñoo bokk ndey ak baay, te Mor Xujja Kumba moo jur way juru sëñ Massamba bu jigéen. Kon Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba fa ñu bokkee du tey démb la, waaye ginnaaw sëriñ bi nag sëñ Massamba ànd ak moom di ko xoole sëriñ bi, taxaw ko taxawaay boo xam ne ni maanaam amul benn taxawaay boo ko mën a nurale.
Daanaa waxit ni lu ma def ci Abdou Lahad rek xeeb ko, ndax ni ma def, ndax nam ko def mooy bi fi sëñ Touba jógee mu doon wàllam ci merasum sëñ Touba, dafa jël wàll ba mu am ci merasum sëñ Touba dem jox ko Cheikh Moustapha addiyee Sëriñ Touba. Yaa ngi may dégg? Jël léppam nag jox ko ko te desalu ca dara. Loolaa tax sëñ Modou Moustapha defoon ko noo xam ne nag sore woon na ci moom, jàppeel gu wér goo xam ni seen diggante ay yu baree baree taxoon.
Waaye kenn ku ne xam nañu bi ñu yoree yoon wi ak bi ko mag ñu yoree amut différence ci aw doxalin. Loola nag dañuy xam ni kon ab yaram ni ko sëñ bi yare woon rek noonu la yare njaboot gi. Noonu itam la doon masla ak ñooñ àdduna nga xamante ne ni tubaab yi jamono yi mu leen fekk mujj na lu lëj ci Sénégal ci wàllu diine moom la ñuy dem. Grève bu mag bi fi amoon ci semaine de fer bi ci tubaab yi jaaxle moom lañ ñëw ci moom, moo ko réglé. Bi nga xamante ne nii bali Dakar yi soqi na, moom ñëw nañ ci moom, am na ci ay taxawaay yu ba am solo yoo xamante ne nii def na ko ci. Ñaare bu jullit ñi amee problème biñ fi tëjee jàkka yi Kawlax ji, moom lañ woo, moo doon médiateur bi, moo ci dox ba jàmm amaat. Mu laaj ndax tubaab bi saa yu ñu tëjee jàkk rek moom la ñuy indil caabi. Waaw, nga xam ne sax am na ci at moo xamante ni ministre de la colonie ne dafay ñëw ci 1943 ni ko tey yaa ma tax a jóg, nguurug France ma yebal, sant si la rek moo nu tax a jóg ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ni yaa ngi koy taxaw ci réew mi. Léegi baatub kun suñu borom jox na ma ko, sama garaat bi moo ma ko may, dama bëgg a wax léegi Afrique mboolem ñi fi yëngu ci lislaam nga doon seen kilifa, te moo leen ko waxee danañ ko def. Sëñ Modou ni ko li nga wax dëgg la, waaye ñaar rek laa bëgg ngeen bàyyee ma ko, li ci des lépp bàyyee naa leen ko, muy yoonu jàkka ji ak yoonu tool yi, li ci des lépp bàyyee naa leen ko. Loola ab defarkat la boo xam ne àdduna mosu koo ñor.
Loolu daal bokk na ca injaazaat. Injaazaat nag mooy yi nga xam daa sottee ci sa loxo, waaye lu sottee ci sa loxo it mooy da ngay fekk keneen tàmbali woon ko, waaye mën ngaa tàmbali it keneen àggale ko. Yooyu yim ci def kenn xamu nu mu toll. Bokk na ci taxawu njabootu sëriñ bi ci boppam, ña ca war a jàng mu jàngal leen, ñañ ca war a wutal ay warab ñuy gën a yaatal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi mu wutal leen ko, Ñam ca war a taxawu it ci ay anam yu wuute wuute, mu taxawu leen ca ba defar aw nit, ba ñooñu taxaw ba dëgër, ba tasaare fu mu mën a jëm liggéeyu sëriñ bi, ba boo leen gisee doo xàmmee ñoom ñi sëriñ bi yaral boppam. Jëflante bi moom mënoo ko cee xàmmee, te lu ci baree bare jaar na ci loxoom, muy ñii nga xam ne dañoo gane àdduna ci nekkuk Sëriñ Tuubaa njaareem. La ca dolli ko it mooy semb yi nga xam ne sëriñ bi daf ko batale woon bi mu fiy jóge, muy defal ko ci dëkk bi jullikaayam bu mag bi nga xam ne ba fi mu ne diina jëpp dañ koy damoo. Loolu ci ay loxoom la tàmbalee ak jafe-jafe yu metti, ndax jamono neexe wutoon nii mu neexe ba soo ne indi leen rek ñu ne am. Rawatina it adduna bi ci boppam xat, ndax xat-xatu adduna bi moo doonoon jóge nañ ci ab guerre bu yàggut 14 18, jóge ci ab crise bu mag ay 1920 21, dellu jógewaat ci béy goo xam ne yëkkatikatu fi ne béy na ko ba adduna bi dugg ci guerre bu mettiwaat, di ko tàmbalee 1939 fi la ko fekk ba 1945 bi mu fi bàyyi ko. Guerre bi bu jeexee it bàyyi na jeexit ci adduna bi joo xam ne sottal dara moom yombutoon. Foofu dal la dajeel muy yii ma jëkkoon a wax, muy xam-xam bu leer bu ànd akub yar, aw fit gunge ko ak njàmbaar ak xam sa bopp, te mooy xam sa responsabilité, sab yan.
Yarama yow Mustafa yaam ngëneel ak i may.
Màggaluk Daaru Xuddoos bokk ci liggéey yi nga xam ne moom la fi Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi, te mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi ñibbee Touba. Cheikh Mouhamadul Moustapha daan ci soññ taalibe yi ngir ñu fonk ko, daan leen wax ngëneel yi ci nekk, leeraloon leen nit niñ koy màggalee ci jàng alxuraan ak i xasida ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko ki bernde.
Bis bi mu indee sëriñ bi te sëriñ bi dénkoon ko ko, faaw dana ko woote. Yéex na ko woote nag, ndax sëriñ bi 27 la dem, waaye ci 1936 la sëñ Modou woote. Daa jële ay donga jëm weli, ñu ñëw yeesalaat kër gi, mu bind ay bataaxel yónnee ko ci mag ñi, fenn fu ci nekk mu yónnee ni leen ishrina muharram laa bëgg ñu daje ci Touba. Ba mu jub see itam wax nañu laaj na sëñ Masamba bàyyi taxam boobu yi nga xamante ni suñ borom a leen déggale seeni at soreewut te yàlla déggale leen bu baax a baax a baax. Sëñ Masamba itam taxaw taxawaay bu am solo. Nee na moom la laaj ndax mi ngi fi, ñu ni ko daa génn. Mu ni fu mu jëm, ñu ni ko côté Njàmbur la jëmoon. Mu ni nañ ko ko dabal fu mu ne rek, nañ ko wax ni ko soxla na ko. Ñu ni Louga lañ ko fekk, mu wàññi ko. Wax nañu keroog bi muy ñëw Touba daa fekk mu guddi ci buntu jumaa ji, ci buntu sow bi ak looraa ngi fi woon, mais foofu la fanaan. Ku ñuy wax sëñ Matar Diop dëkk Kaolack moo ma nettali ne ma maa ñëw ci sëñ Moussa fekk fa Moussa Diop njëkk mu toog ak Baara Amar bëkk nekk. Ne sëñ Modou laaj ma ni ma ñëlee ca sowub jumaa ji, ca sowu bunt ba ñu mu doon. Ne ma ne ko sëñ Massamba daa ñëw guddee de taxoon mu fanaan foofu, ñu da du dem te gisu la. Mu ne ko demal wool ma ko. Sëñ Matar Diop nee na maa ko wooy. Mais ba ma demee woo ko ànd ak moom. Mais bi ñëwee mu nuyoog sëñ Modou jàmmante, sëñ Modou laaj ko tukki beeg yooyu. Mais sëñ Modou génne aw kayit ci biir maxto mi yoroon jox ko. Mais sëñ Massamba jàng ko, daal di jël kayit bi daf ko ci dënnam, joxaat ko sëñ Modou. Mais sëñ Modou ni ko loolu de xanaa keroog ba ko sëñ bi bind seere seere ba ma koy jox seere nga ko, ndax wan na la ko nga jàng ko, mu jox ma ko ni ma denc ko ba mu jot. Sëñ Massamba ni ko waaw. Sëñ Modou ni ko tey jii la du ishrina muharram la borom waxoon de. Mu ni ko waaw. Mu ni ko at mii. Mu ni ko waaw. Sëñ bi moo ma waxoon ne ma buñ àggee ci at mii bis bii nag ma dajaleel sa mbooloo. Nee daal ni daal ci bisu màggal ga ne ba mu xëyee mu ni nañu wut ab toogu yóbbu ko ci jumaa ja. Mais foofu tollu xubba bu mag bi, mais foofu lañ teg sees ba. Mag ñi itam fekk ko ci woote boobee waxtu wu ci nekk lu koy jëmmal, lu koy jëmale kanam. Njaboot gi ko wutu gannaaw itam taxaw ci taxawaay yu am solo yoo xamante ni nii bis bi moo tax mu sax ba nëgëni. Lu baax nag fu mës a jógee gis ni day woote, ñenn ñi gis ni bis bi wari su ko woote, ñenn ñi gis ni bis bi bisub naqar la, gisin yu baree bari. Waaye sëñ Moussa moom bañ koy wax ni ko bisub naqar dañu doonut ci Sëñ Tuubaa de, Sëñ Tuubaa moom du bisub naqar ci moom.
Ndax buñ demee ci Muwaahibu Rahmaan ca tarjumaan ja, Sëñ Tuubaa ñaan na boroomam ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeek yow nga di ma ci fay. Muy bis boo xamee ci la liggéey ba mate, ci la saytaane noppee daan man dara ci mbiram, suñ borom door ca kaasa.
Te itam bu ñu fàtte bis bi muy woote lam ca façon ku fa fanaan rek Yàlla jégal la say bàkkaar. Loolu la jaar na ñëpp dem ca. Te damay wax ne Touba, comme ni nga ko waxee ci yaatal gi mu waxoon, dañ koy déggee booba kon ci ne Touba xaal la. Am na Touba géographiquement limité, mooy fee mu nekk ak la ko wër, mais Touba itam xaal la boo xam ne boo nekk ci li sëñ Touba bëgg digle ko ak foo mën nekk yaa ngi Touba. Kon ku fekkee ne comme xam ne mënoo dem Touba itam, boo mënee dem Touba moo gën, waaye boo mënul tam ne fa nga nekk nga nekk ci li sëñ bi bëgg, nekk ci ndigali sëñ bi, comme booba yaa ngi Touba. Ndax li sëñ bi doon wax jege te sori ak sori te jege, Yàlla na Yàlla defal ñun ñu jege faaw rek, ñu jege tey bokk fu ñu mën nekk rek ñu nekk Touba.
Sëñ Cheikh yi taxaw ci taxawaay bu am solo gannaawam, ba ci ay discours am sax bind na wax ci ni képp koo xamee ni kañaan muurut sa bëti xol, da nga xam ni màggal bisub sëñ Tuubaa bi moo gën a yeyoo màggal beneen bis bu dul moom.
Kon wax naa ne sëñ Cheikh Moussa ni meloon kayam te at yi bëriwul lu ñu fi jógee, 60, 59 ans, 60 ans, te ba léegi ñun ku ci am loolu da ngay def ne xale nga ak li ñu fi def lépp ci temps record boobu. Loolu lu yéeme la, lu mata nga xam ne sallallahu alayhi wasallam at yi mu amoon sax Cheikh Moussa àggu ci, en tout cas ci 63 ans Cheikh Moussa àggul foofu, waaye gis nga ni mu feese jamono, nga xam ne ñuy wax ci ñi ne moom yàggul jamono waaye gudd na fan. Yàggul jamono ci zahir mooy 58 ans, 59 ans, xam nga ci zahir day mel ne bëriwul loolu, mais gudd na fan ndax turam du fay mukk. Waaw, kooku mooy yàggul ci jamono waaye gudd na fan.
Tëraay bi nga xamante ni moo ko tëral, nga xamee ci la wujjee boromam, wax nañ ni sëñ Cheikh indi na fi ab docteur boo xam ne doon na seet yaram wi, waaye daf ko wax ni ko yaram wi dafa tàqali ko, dara andut ci ak morom ji. Ni ko daal bu fekkante ni feebar la ñuy gis dañ ak ñàkk nelaw moo ko jàpp. Bi docteur yi demee, bi mu ko sëñ Cheikh laajee sëñ Cheikh lu ñu wax, dañu ko dañu mel ni daal feebar ñàkk nelaw, yaram wu jeex tàkk daal. Mu ni ko waaw, diggante bi sëñ bi demee ak léegi day fàttaliku ma fi fu ma fi tëdd ngir bëgg a nelaw. Xëy na ay nelaw mën na ko not nag ndax nature la ci doomu aadama, waaye ni fàttalikul foo xam ne dafay waaj ba jekk ngir tëdd ngir bëgg a nelaw, ndax nee na ko liñ ma batale ak ñiñ ma bataleel nelaw xëju fi, liñ ma batale ak ñiñ ma bataleel, nga xam ni sëriñ bi rek moo ko yoroon ak yoon wi, ci la jeexal ak dundam. Yal nañ ko Yàlla fayal.
Ne leen wër na tafay ban ma doo ma xam baay nde moo namp ci meenam.
Cheikh Mouhamadul Moustapha liggéeyal na baayam, liggéeyal yoonu murit loo xam ne kenn du ko fàtte mukk ci àdduna, muy des di dund ba fàww ndax jeexal gu mu jeexal ak dundam ci lislaam ak ci liggéeyal borom Touba. Muy misaal ci koo xam ne la mu jaayante woon ak borom Touba de matal na ko sëkk ba keroog ba mu wuy ji boromam ci atum 1945. Ak dundam ñu mën koo misaal rek ci li sunu borom waxoon ne minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qadaya nahbuhu wa minhum man yantadiru wa ma badalu tabdilan. Am na ci way gëm ñi ñoo xam ne lañu jaayante woon ak sunu borom delluwuñ ci ginnaaw mukk. Am na ñu faatu ca ñoom, am na ñu fi des di xaar. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barkeb Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Huwa alwaarisu haqqan abaahu taaja huwa alxawsu xadaa lil muriidi ajaab. Huwa alwaarisu haqqan abaahu taaja huwa alxawsu xadaa lil muriidi ajaab. Fajal haajoy fajaajo yaa ko lamboo te footal nu mafaasid yi xoli lamboo karaamay desu xar baax ya yaa ko rangoo mu jébbal la malaanam njureel da sangoo yirey ban ma nga rangoo ma nee fu laa ñaaj te baatin bi nga lamboo ma nee fu ko laaj. Ne leen ndaama yu xoolam du yokkoy peer nanuy daw di ko raamal roy du nuroog piir. Ne leen ndaama yu xoolam du yokkoy peer.
Seex Mustafa santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa.